Ak seen télévision Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal nag ci seen émission waajal màggal. Comme niñ ko farale di def rek, chaque at Sen TV dina ànd ak yéen ci wàccaayu màggal gi 18 safar. Ñu tey teew nag tey fii ci Massalikul Jinaan, fas yéene waxtaanee yoonu géej gi. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ziyaar, di ñaanal sëñ Muntaxal Bachir, borom mbég mi, borom ree ji, borom jàmm ji, mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Lu mu fi gën a yàgg rek muy gën a neex, yàlla na fi yàgg. Di nuyu ñëpp, di leen sargal, di leen tatagal. Ren nag ñu tànn comme thématique yoonu géej gi. Gannaaw épisode yi passé ñu waxtaan ci lan moo sababoon yoon wi, lan mooy cause yi, rencontre Cheikh Ahmadou Bamba ak Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ fa jógee ñu dem Mbàkke Baari, 18 safar 1313, 10 août 1895, maanaam ba mu dëgmalee daal di jëm Ndar. Démb ci loolu lañ waxtaan. Lan moo xew ca bureau ba ca Ndar, lan moo xew ca yoon wa nga xam ne ba ñuy dem Ndar, lan la wax gouverneur, loolu lañ fas yéene waxtaanee tey. Waxtaanee yi tamit ñetti guddi Ndakaaru yi, les fameux ñetti guddi Ndakaaru, ñu fañ seenee ko waxtaanee fan nag fii ci Masaalikul Jinaan. Yaakaar naa ne symbolisme bi màgg na te rëy na. Kon nag kontaan nañ lool di leen dalal, tonton Lam. May am mbégte ak kontaante toujours di la retrouver ci plateau waajal màggal. Maa ngi lay nuyu, Lam.
Adja, jërëjëf. Mbégte gu raw gi nga am ci toogaat bi ñu ànd toogaat ko ngir waajal màggalu Tuuba, maa ci am mbégte gu raw gi nga am. Di la ñaanal gudd fan ak wér ci yar bi, teggin bi, teey bi ak taalibe gi. Ñuy sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax yàgg fi mooy li gën ci ñun, gën ci umma islamique bi. Sunu borom yal na nu ko ruse, bàyyi ko fi ba naal yi mu naal ñu ànd kook moom, yeggali ko ak jàmm, ba mu naalaat yeneen i naal ñu àndaat ko ak moom. Sunu borom dara tëwu ko. Nañu rusee sëñ Muntaxa rek, bàyyi ñu ko fi nu mu gën a yàggee rek mu gën a baax. Di ziyaara nag njabootuk sëñ Tuubaa gi yëpp ci bés bii ñu dëgmal di 18 safar, di ci ndokkeel mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp, ndax ni ma koy waxee rek, 18 safar sëñ bi wootewul murid yi rek, umma islamique bi yëpp la woote. Koo xam ne nii sama mbégte sa mbégte la, na nga ma santale borom bi subhaanahu wa taala, te sant yàlla war képp koo xam ne nii mbindeefu sunu borom nga. Kon ñu ngi séntu ñëpp ci bés bi, di ñaan yàlla it ñu yegg ci jàmm, màggal ko ci jàmm, sunu borom defal ñu ci yoolu màggal bu kawe sunu njort. Delluwaat nag di sant borom bi subhaanahu wa taala, ndax waxtu wi daaw ñu ngi àndoon ci jotaay yu mel nii, doon waajal 18 safar, àndoon ko ak ñuñ fi nekkaloon. Sunu borom am lu mu dogal ci ñenn ñi, muy ñi jiitu, ñun mu bàyyi ñu fi. Kon ñi jiitu nañ leen di bàyyi xel, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu atte leen ci yërmandeem te tabbi leen àjjana ji gën a kawe ci àjjana yi. Ñun ñi fi bàyyi it te defuñu fi lu jar mu bàyyi ñu fi jël ñële, ñu koy tàllal loxo yi rek di ko ñaan nii munu ko defale ren, mu bàyyi ñu fi ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, ba ñu fekke waat 18 safaru déwén, ànd koog sëñ Muntaxa Bachir, màggal ko ci ni ko sëriñ bi bëgg. Adja, am mbégte lool ci jotaay bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal waxtaan wi, sama doom, sama jarbaat Cheikh Mbacke Mbuub. Tey nag ñuy dalal boroom xam-xam bu mag boo xam ne ni ñu ngi koy wax sëñ Cheikh Badiane, bokk ci waxtaankat yi gën a ràññeeku ci yoonu murit. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew bàyyi xel Sen TV, la première chaîne de télévision urbaine du Sénégal, danañu dégg tey loo xam ne nii danañu ko mën a def yóbbal dëgmal Touba. Fi mu nekk nii moom Ila Touba rek soxna si.
Ila Touba rek tonton. Grand Cheikh Mbacké, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la dalal jàmm. Ah, baxa bi rafet na de, macha Allah.
Ah, baxa bi de damay bañ a wax murid yi daan may song, ndax sang bu tedd bi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Touba, di jëmmi Serigne Bassirou, di jëwriñu Soxna Jaara. Ñu koy ñaan mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Yal na yeesaat peq dunda 100 at, suñu borom mën na ko, muy Cheikh Amadou Mountakha. Moo ma ko jox li ma médaille la.
Macha Allah.
Mbàkke, yàlla na ma la Yàlla fayal, rëy na ci man lool, te nga ji ëpp na ci man. Jazakallahu xayran. Kon nag ginnaaw bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi, barke borom Taïf. Ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amra bi sabuta taarab ila jihaadi bil armaahi nafsin walakin zabba anil maahi. Abiyaat yooyu képp koo xalaat sa xel dana dem ci sëriñ bi, waaye dana dem ci barab bi ñu nekk muy Dakar, ni ko soxna Adja waxee en guise d'introduction ci li nga xamante ne tey mooy troisième numéro waajal màggal, muy ziare ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp, di may nag émission waa diaspora, ndax xam nga ni soxna Adja taalibe yu bari Yàlla dogal na mu bis bi fekk leen ci àll bi, waaye sëriñ bi moom li mu digle mooy màggal. Kon fu waay nekk rek, boo màggalee ni mu santaane ko màggalee, mel na yaa nga Tuubaa. Kon nu ngi ñaanal njabootu lislam bépp, di ziar sëñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Mahamadul Makhtar Laay, di ñaan nag chauffeur yi ñuy daw ndànk, ndax ku jóge sa kër bëgg a màggal da ngaa bëgg a àgg ci jàmm. Kon Yàlla nañ dem ci jàmm, jësi ci jàmm te dugg ci waq day xaafi jëli seen daamu fii xidmati boobu lahu maramu. Di nuyu toute l'équipe technique, sëñ Cheikh Badiane, ñu ngi lay ziar, di la dalal jàmm, di la masawu coono yi. Waaye Ablaye, Yàlla na nga nu yàgg gunge lool ci barke Cheikh Amadou Moustapha. Soxna Adja, nuyoo bàngo.
Jërëjëf, jërëjëf mon grand. Kon nag dañuy fas yéene soobu ci waxtaan wi rek. Sëñ Cheikh Badiane, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di kontaan yi tamit di la dalal ci plateau bi. Comme niñ ko waxee rek sànq, fas yéene waxtaanee yoonu géej gi. Ñu toll ci nag ci état bu Ndar, bureau ba ca Ndar tey lañ bëggoon a waxtaane. Waxtaane yi tamit ñetti guddi Ndakaaru yi. Buñ fa jógee yi tamit daañu xool la xewoon Conakry, Mayombe, Dahomey, Libreville. Yooyu daal lañ fas yéene dugg tey. Maa ngi lay jox kàddu gi.
Aouzu billahi min asheytaani fi kulli mawdiin wa fi l awtaani. Bismil ilahi xadbadatu raajiya minhu taala an akunu naajiya. Subhanahu rabban bi ahlil badri rafaa diinal Mustafa zil qadri. Bu doonu toon dem gi wolof nasraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Wa baadu fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu siyaaree a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan Yàlla saa borom ayyadahu llahu wa nasarahu wa jaalahu mimman yaftaxiru bihimul islaama diinan wa bil muridina xaasa.
Amin.
Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, Yàlla saa borom yàggal ko fi, kàttanal ko ba mbooleem naal yi nga xamee ne mi ngi koy naal ci lislaam ji mat, rawatina yooru munit. Noonu it lañ koy ñaanale mbooleem ñu taxaw taxawaayu Cheikh Muntaxa te diina ji rekk ñor leen.
Amiin.
Di leen siyaare bu baax yéen waa Sen TV, te ji ci jiital suñu baay Cheikh Abdoulahi Lam, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko moom it, bàyyi ko suñ kanam, ndax ku ñu yàgg seetaan la ci télé yi, mu yàgg noo dimbali, yàgg ñoo giite it. Te yonente bi dafa waxoon ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, ku la jàngal benn araf rek sa kilifa la, donte sax à distance la nag. Kon noo ngi koy sant di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Soxna Adja, noo ngi lay siyaare si, noo ngi lay siyaar bu wér yow it, tey ñaan Yàlla guddal sa fan ba mbooleem yéene ji nga xamee ne am nga ko it mu mat sëkk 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 sëkk.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin.
Ginnaaw ba it noo ngi siyaare Sëriñ Mbàkke Mbuub te di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla saa borom kàttanal leen yéen ñëpp ba barkeelu yi gën a yaatu. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon lu am solo, dafa wax ne man Sëñ Tuubaa sama barke, barke bu dub dog la. Kon nag loolu ci barkeelu yi la bokk. Daa waxoon ne sama barke, barke bu dub dog la, waaye ni may yaataali mbir dafa yéeme. Barakati barakatun laa tan sarim tawsiat yi kamada di laa tan xarim. Ñun ñëpp ci loolu lañ dugg. Kon nag nuyoo baa ngi noonu, noo ngi leen di siyaar bu wér te fas yéene ànd ak yéen ci émission bi ci gën gaa rafeti anam, di siyaar suñu mbokk taalibe bi.
Jërëjëf. Ah, kooku Lamp Babul Mouridina la. Ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm ci plateau bi. Ñu ngi lay ziar sëñ Lamp, ziar nañ la, dalal ak jàmm. Ah, kon Cheikh Mbacke, dañ koy bàyyi rek comme ni ñuy wax rek, nee nañu saxaar moom bu jubee gaar rek faaw mu korne.
Day korno.
La ilaha illallah.
Babul Muridina, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Lamp Fall Babil Muridina, jam ñi doo seeni morom. Lamp Fall Babil Muridina, jam ñi doo seeni morom. Lamp Fall Babil Muridina, jam ñi doo seeni morom. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. Na ñëpp def ni ñu màggal Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Barke Maam Seera Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Lamp, jërëjëf Lamp.
Soxna Dia, yaakaar naa maam Lamp ni mu nuyoo neex na de.
Macha Allah.
Ndax Cheikh Ibra moom moo wane yoon wi, mooy Lamp bi, mooy bunt bi. Kon bu ñuy tàmbali dañuy tàmbali Cheikh Ibra ubbi. Papa Lam, ma jox la nga dugal gan gi.
Waaw Cheikh, jërëjëfati. Xanaa jox kàddu gi rek sunu invité bi nga xam ne borom xam-xam bu mag la. Waxtaankat la bu ràññeeku ci yoon wi. Ni ko Adja waxee rek, moom jotaay bi ñu ngi ko lal rek ci yoonu géej gi. Yaakaar naa ne Adja wax na ko fi nga xam ne foofu la ñu bëgg mu tàmbalee, muy sën bi ca bureau ba ca Ndar. Kon sëñ bi, bisimilah Badiane.
Bisimilah, noo ngi leen di siyaaraat bu wér, di siyaar sëñ maam Cheikh ci kàddu dëgg gi mu doon loo xamee ne lu leer la te sell. Lii nag day wane muriteeg jotaay bi ak taaru gim nar a taaru, ndax sëñ bi lu mu mës a dugg rek te Cheikh Ibra néewu ci daanaka day nuru ak manqué.
Macha Allah.
Waaw, te baatub laa ilaha illallah moom la Yàlla gawee àdduna ak li ci biir.
La ilaha illallah.
Fi mu ne àdduna li muy rëy rëy, li muy yaatu yaatu, kàddug laa ilaha illallah moo ko téye. Buñ ko fi noppee dégg rek mook alxuraan ji ñoo yem, Yàlla jële fi dénd bi.
La ilaha illallah.
Te li ci nekk ci ay secret, sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo, dafa wax ne secret yi newoon ci baatub laa ilaha illallah ak mbóot yi ak asraar yi lépp Yàlla saa borom jël na ko def ko ci sama mbind mi.
La ilaha illallah.
Ilaa tawaali fi yaqudullahu asraara laa ilaha illallahu.
Dëgg la.
Ilaa tawaali fi yaqudullahu tabshira laa ilaha illallahu.
Dëgg la.
Ilaa tawaali fi yaqudullahu ihdaa laa ilaha illallahu. Ilaa tawaali fi yaqudullahu tabshira laa ilaha illallahu. Kon noonu la demee. Da ngeen ma baal tuuti ma indi ab tamhiid ngir ne Serigne Touba Yàlla daf koo waajal. Te biñ ko noppee xam ci dundam ba niñ ko noppee xam mësuta def loo xamee ne ak manqué la. Xamoo loolu lu koy wane? Keroog bi fi waajuram bu baax wi jógee di Momar Anta Saly, bu nekkutoon ko Yàlla saa borom waajal mbir yëpp foofu lay laatoo.
Dëgg la.
Ndax xam ngeen ne Sëriñ Ahmadou Ndoumé Mar Silla ma jullee Momar Anta Saly, ba mu ko jullee ba noppi dafa taxaw ci mbooloo mi daan ne an ay na Sëriñ Bamba. Jamono jooju sëñ Bamba lañ ko doon woowee. Te sëñ Tuubaa dafa wax ci Mawaahibul Xuduus, ku ngeen gis mu bari ay tur rek kooku borom biir la. Moo tax alxuraan Yàlla wooye na ko nu ne. Sëñ Tuubaa wooye nañ ko nu ne. Moo tax mu ne ay na sëriñ Bamba. Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi nii nekk ci catal mbooloo mi. Mu ne ko jegee sa. Sëñ bi nee na fa danawtu ba'du dunuwa, ma jege lenn ci jege. Mu dellu ne ma jege sil. Mat gi rek laa bëgg a wax balaa maa jàll ci Ndar. Nee na ma dellu jegewaat ak tuuti. Mu ne ma jege sil ñetteel bi yoon. Ma ne ko fii baax na, maa ngi lay gis ba boo waxee danaa la dégg, samay teggin mayuma may jéggi mbooloo mi.
Cey.
Xamoo lan la ko sëñ Ahmadou Ndumbe Marsi la wax? Damaa bëgg buñ fi jógee ñu dem ca Lat Joor, mu teg la fa mu tegoon sa waajur wu góor wa, nga jaale ko.
Lu mu ko wax?
Mu ne ko jaale gi de lu ma rafetlu la, waaye en tant que nag may yëkkati sama tànk jëme ko ci buuri àdduna yi, loolu ruus naa ko.
Tey.
Ndax Alxuraan dafa wax ne bu leen jeng mukk jëm ci buuri àdduna yi, bu ngeen ko defee safara rek ngeen ci mën a jële.
Ak am personnalité.
La tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Looloo waral sëñ Tuubaa mbooloo mi xaaj ñaari xaaj, ñii ne dafa dof ngir koo xamee ne mën ngaa nekk premier ministre jamono jii nga bàyyi ko fi. Ñenn ñi daa di rus, mooy ñi doon sóobu Yàlla, ngir ne gone gu ndaw goo xamee ne liñ ko magee ci ay at, ni ma ko mën a waxee mu teeraateer bañ dégg ko, moo leen wanaat aw yoon. Mu bind ñaar: xaalu safihun ak sa xaalu li yarkan. Xaalu li yarkan li ab waa bi salaatini taqus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayral ilmi wa diini. Googu siiw na. Gi ci des mooy xaalu safihun li sarfi anhumu bashari wa raxbati an zawil isyaani fil basari. Nee nañ damaa dof ngir ne sama yitte dama ko jël teg ko fa Yàlla, teg ko fa yonent bi, teg ko waa ahlu badar. Lay tëj xasida ga mooy lam wax ne sant naa Yàlla saa borom bañ ma waxee ne damaa dof. Lan moo tax ñu wax ne damaa dof? Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Alxuraan. Kon loolu ak cant la.
Dëgg la.
Alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatal wirdi wal azkari wal fikari. Kon ci loolu la nekkoon ba keroog bi nga xamee ne xam nga ne sëñ Tuubaa Maam Mor Anta Sali bàyyi ko na fi at ak lu topp, sëñ Tuubaa mësta woote. Ngir ne nit bu sa kilifa toogee, sa xam-xam, sa doole, sa kàttan feeñatut. Sëñ Tuubaa noonu la mës a dund. Keroog bi ko Yàlla saa borom di wax yonent bi ne ko wax naa la digalal ca kaw na nga woote la nga doon woote, Jibril sax doxu fa. Aayab Alxuraan bi moo wàcc ci moom, Yàlla ne ko li ngay woote woowee ko ca kaw, bu ko yelooti. Moo waral keroog sëñ Tuubaa génn ci tàkkusaan jooje wala ci tisbaar jooje daal di taxaw ne Yàlla saa borom moo ma digale wax ma ne yow Ahmadou Bamba ya waxal ne làquwaay nga, buuruwaay nga, aarowaay nga, muccuwaay nga, képp ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira na dox ci sa ginnaaw.
Amarani rabbi bi an usharriha bi anni malazun wa mafsahu fa man arada al xayra fi tilka falyus bihi falyulis bihi.
Fii kiltay daarayni falyalus bii.
Dëgg la.
Amarani rabbi bi an usarriha bi anniya malazun wa ximan wa mafzau fa man urida al xayra fi kiltay daarayni falyalus bii.
Dëgg la. Falyulis bihi. Moom rek moo ko ma sa wax.
Sëñ gis nga bayit yooyu, araf yooyu boo ci seet ab sengele boo xamee ne kenn mënu koo xët.
Dëgg la.
Keroog nag booba daara ja daa def ñaar, am ci ñoo xam ne dañ ne duñ fi toog, buñ fi naree liggéeyal kenn dem liggéey ko suñuy baay. Am ci ñoo xam ne dañ ne dañuy toog, buñ fi toogee kii dana nu àggale ci Yàlla. Waaye sëñ man sëñ Sëriñ Basir ba mu koy nettali nee na sëñ Tuubaa ko amuk dogu la, ba mu waxee li muy wax la duggaat ci biir ba leen ñoom ñu discuter. Moo tax boo demee ci Mulayin Sudur, sëñ Tuubaa dafa wax ne bokk na ci kéemtaan yi nga xamee ne moom la ma yonent bi defal, mooy daf maa rafaatale la ko Yàlla waxoon ne ko fa fas dax bi ma tumar wa arid anil musrikin, ñëw na ci Alquran, wa arid anil jahilin ñëw na.
Dëgg la.
Bayit wi jëlal, dafa wax ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamin laahi baaqin adaaha arduhu bi awliya ilal qiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wasaanuhu an bidain tabshiruhu qadimuhu bi fasda. Fasda mooy fasda bi ma tu'mar, loolu iqtibaas la. Léegi sëñ Tuubaa ci noonu la nekkee woon ba ni muy woote. Woote bi nag mi ngi ko tàmbalee ci Mbàkke Bari, waaye njëkk muy ñëw Ndar dafa jaar ci ay barab comme ni ngeen ko waxee. Jaar Jeewal, danaa dikk ci Jeewal ngir sama Ndar mën a leer.
Waaw, dëgg la.
Jeewal sëñ Tuubaa njëkk mu fay dikk, bul foog ne sëriñ bi dafa tëb rek dem, daa yebal ndaw. Te xam ngeen kam yebaloon muy maam Cerno.
Cerno Birahim.
Keroog ba mu ko yebalee ca fit wa, maam Cerno fit wi mu yor sëñ Tuubaa ko ko roof.
Borom daaru. Billahi.
Kuy liggéeyal Yàlla saa soo ragalee des na la xoqatal. Adduna bi sax ku fi bëgg dara da ngay takk saw fit.
Dëgg la.
Boo ko deful rek nit ñi dañ la fi bàyyi.
Ragal du jëm guy.
Léegi nag maam Cerno keroog xam ngeen ne ba mu demee keroog biro ba ca Ndar, kër borom Ndar, staff moo fa am ak cabinet. Mbir mi day jaar ci man, mu jaar sëñ Abdoulaye Lam, soxna Adja, ba mu ñëwee sëñ Mbàkke ba ci sëñ maam Cheikh.
Ci protocole bi.
Waaye sëñ Tuubaa daf ko waxoon ne boo demee na nga teg loxo bi ci loxo borom Ndar, yeddan bi yeddin, bu ci benn intermédiaire am.
Mais à mais.
Mais amee jërëjëf. Yeddan bi yeddin mais amee. Keroog ba mu dikkee, li tubaab yàggee seexlu nit ku ñuul, dañ koo tàllalu palaat ne ko tegal fii Baye Abdoulaye Lam. Xamoon lan la leen wax? Du ma ko ci teg. Ndigalal sëñ Tuubaa moo leen gënaloon lépp luñ mës a am ci àddina.
Ak am fit. La ilaha illa.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen sama mag ju baax ja moo ma yar, moo ma jàngal, moo ma magee 10 at, daf maa wax ne boo demee na nga ko teg ci loxoom, yeddan bi yeddin.
La ilaha.
Keroog nee nañ borom Ndar bi mu génnee daa tiit ba dafa wax ne ndax kii mooy Ahmadou Bamba? Ñu ne ko déedéet, kii rakkam la joo xamee ne sëñ bee ko magee 10 at.
Allahu akbar. La ilaha.
Nee nañ keroog tiit na ba li mu takkee tubayam sax deñ na fa saase saase.
Moo ko waajal. Cey.
Kon kooku mooy sëñ Touba, Yàllaa ko waajal.
Yal na ko Yàlla fay.
Li lay won ne sëñ Touba dafa gañe tubaab yi njëkk muy dem ca Jeewal la.
Dëgg la.
Sëñ Touba nee na ba ma egsee Jeewal, Jeewal aw tund la, mi ngi ci diggante Kokki. Nee na damaa taxaw nii ci tund wi, montagne wi, la Leclerc ak John Dem taxaw nële ca montagne ba fee sëñ Mbàkke nekk. Léegi Jeewal aw xur la nag, dañoo war a daw jëmale ci xur wi. Fekk ñoom joxoon nañ leen digal na leen fu ngeen fekk Ahmadou Bamba na ngeen ko jël si, na ngeen ko indi, moo xam day dund wala day faatu, moo xam day dund wala muy faatu. Moo tax mu ne mawtul lazina Kaaba du nii badalun.
Cey. Min mawti nafsi.
Maanaxaani jadalu.
Dëgg la de, ca xaatimatu munaajaati.
Képp ku may jéem a fexeel, nee na sama faatu moo war a doon sak faatu. Nee na man du ma koy discuter, du ma koy werante. Nee na bi ma taxawee ca tund Jeewal fa saase saase, li lay woon matuk sëriñ bi mooy aaya ba wàccoon ci yonent bi moo wàccaat ci moom. Ñu ne ko yéen gaa yi gëm Yàlla, bu ngeen dajee teeg noonu Yàlla bi, bu leen leen wan ginnaaw, offensé leen jëm ci seen kaw. Nee na ba ma déggee aaya bi dafa mel ni asamaan ak suuf lañ boole yen ko ci sama kaw ak li muy diis.
La ilaha illallah.
Yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum allazina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbaar. Yéen gaa yi gëm Yàlla, bu ngeen dajee teeg noonu Yàlla bi, nee na daw leen jaar seen kaw, waaye bu leen leen wan ginnaaw.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na bi ma déggee aay bi fa saase saase, bul fàtte ne booba mi ngi war fasam wi ñuy woowee awnullah. Di dem ci tukki nag yor fas wu tudd ndimbalal Yàlla, xam ngeen ne da nga dellusiwaat ci jàmm.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa nee na ma dawali fas wi ci biir xur wi, mu dawal aw fasam ci biir xur wi, nee na ñu daje ci biir xur wi. Biñ dajee fa saase saase, ñu ne ko doo fi fanaan, dañ ñoo wax ne day da nga dem fa saase. Mu ne leen ooma ndigal lool de, Yàlla saa borom daf maa wax ne danaa fanaan. Ba waxtaan wa naree tàmbali, sëriñ bi jëluk satalaam di jàpp te Jeewal lu jiitu lool am na lu yéema lu fa xew. Mooy lan? Dem nañ ba waxtu julli jot, ñu bëgg a jàpp, amuñu ndox muñ jàppee.
Léegi étape boobu waxtaanee nañ ko démb.
Waaw.
Amuñu ndox muñ jàppee. Te lu ci baree bari xew na ci soxnaa Jaar.
Waxtaane nañ ko démb. Nañu dem parce que xam nga temps bi daf ñuy xaw a tënk.
Waaw, ñu dem
Damay bañ ñu bañ a yegg ci étape bu Ndar ba l'essentiel bi ci nekk ñu bañ ko.
Dëgg la.
Jërëjëf. Léegi kon su ko defee ñu profité dugg ci Ndar.
Waaw.
Ndar, Sëriñ Tuubaa mi ngi fi àgg keroog bi mu demee ci Ndar. Danaa indi ñaari lettre yoo xamee ne njëkk muy dem ci Ndar moom Sëriñ Tuubaa daf koo bindoon ngir mu leer. Kon étape boobu ci Ndar lay dugg. Mooy Sëriñ Tuubaa dafa njëkk a bind borom Ndar ne ko asalaamun ala man ittabaal huda, maa ngi nuyu képp koo xamee ne topp na ak njub, topp na ak njub. Déglu lettre bu baax. Daan ne amma baadu fa'lam anni la aktubu wala aqulu bi lisaani maa lam yakun fii xalbi. Na nga xam ne yow borom Ndar, man Sëñ Tuubaa du ma bind te du ma wax lu newut sama xol. Du ma bind benn yoon te du ma wax lu nekkul sama xol. Fal yawma laa tasma'u fii kalaami man yatlubu dunya bi namimati wal iftira. Tey jii de doo dégg ci sama làmmiñ wii ci samay tontu koo xamee ne àddunaa ko yitteel wala bëgg-bëggu àdduna. Wa amma adamul majii ila Ndar fa ma ujibuhu sayun yujibu zannaka. Na nga xamee ne keroog ba nga ma wooyee ngir ma ñëw si Ndar, la ma teewoon a ñëw nekkul lenn loo xamee ne lu damaa jotutoon digalal saa borom.
Cey.
Waaye daa dem ba ci biir lettre bi mu wax ko na nga xamee ne àdduna gi ngeen di wut yitteelu ma, àllaaxira moo ma ñor. Kon dem leen ak seen àdduna te bàyyi ma ak sama àllaaxira. Ndar googu nekk tolluwaay woo xamee ne wu méttee métti la ci sëriñ bi. Ndax loo xalaat ci ay nattu, loo xalaat ci ay tiis, teg nañ ko ko moom Sëñ Touba. Ndar googu Sëñ Touba 38 jours la fa am.
Ah.
38 jours moom la am Ndar. Nga xamee ne ba safar gi ba ni muy jeexee moom Sëñ Touba mi ngi ko tàmbalee ci Ndar ba ni muy ñëwee Ndakaaru. Ndar googu am na bari na ay xew-xew yoo xamee ne yu fa bari. Xam ngeen ne xasida ak asiru mu ngi ko binde woon Louga jëm ak moom ba Ndar, kam ko joxee nit sëñ Ahmadou Ndiaye ma bi loolu moom lu réew la.
Ziar ak njabootam.
Ndax waaye lan la ko wax? Daf ko wax ne na nga jàpp bayit wii, danaa dem ci tukki bi ñëwaat te dara du ma jot. Wax ca njëlbeenu xasida ga asiru ma labraari ayna asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru.
Dëgg la.
Maa ngi dox ànd ak ëhlu badar, noonu yi ma topp jàpp ne ñoom dañ maa jàpp, fekk man mii kat Yàlla saa borom moo ma fi moo ma tax a jukk. Waaye nag maa ngi ànd ak ëhlu badar, maa ngi ànd ak gaay Yàlla yi.
Masiri mahal axyaari billahi cey.
Dégg nga la mu wax, masire maal axyaari lillahi wax du ñi may àndal mooy ñi nga xamee ne ñoom la Yàlla tànn. Wax na ca biir ne xuruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa zannus zununa wa zununa xuruuru.
Dëgg la.
Iblis moo leen war. Boo demee ci nooru daara yi ni wax na fa lu mel noonu. Nee na yow Yàlla na nga wax sama noon yi ma àndal, na nga leen xamal ne damaa ànd ak ñoom ci zahir waaye yow laa àndal.
Déedéet, dëgg la de.
Na nga leen leer ci samay jëf ak samay acte ba ñu xam ne yow laa àndal. Moo tax mu ne wa allimil aadaa anni indaka laa indahum busaaratan li jundika bayin lahum tabyina man laa yaxfa alayhi shay'un xaayidan li axfa. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa keroog ba mu waxee ayyasa minnillahu inda jéewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali ba keneen ni mu jeexee. Nga gis ne Sëñ Tuubaa indi na fa Ndar. Ndar googee bokk na ca boole yi nga xamee ne fa lañ ko fa boole, mooy fa lañ ko boole woon ak gaynde gu siiw gii ñuy wax ca Ndar la. Te gaynde googee li ci xew mooy xam ngeen ne tubaab bi sax moomuñ ko woon, dañ koo luye woon. Àgg ci ñu xiifal ko xiifal boo xamee ne mënuma la wax ni mu toll ngir bëgg a faagaagal sëriñ bi.
Cey.
Xiifal ko ay weer ngir bëgg bu ñëwee mu faagaagal sëriñ bi. Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo soxnaa Jaa ci Masaalikul Jinaan. Dafa wax ne saa soo ragalee Yàlla saa borom mi bind jaam yi, lu dul Yàlla da lay ragal.
Dëgg la.
Looloo waral ñëpp ñëpp lu dul Yàlla daa bàyyi woon xel Sëñ Tuubaa, ndax daa bàyyi woon xel boromam. Fa xëy suma taqaf ilaahakal ahak yaqaf ka min xawfihi kulli ahad. Moo tax mu ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fii ajaamiha tajini. Ku ànd ak yonent bi, gaynde sax bu daje woon ak yow cib xur nee na day nooy. Kon Sëñ Tuubaa noonu la jaar ak ñoom ba Ndar. Ndar googee la fa xew ci ay xew Lu baree bari la.
Bëggoon naa sëñ Cheikh, bureau Ndar, xam nga bureau Ndar dafa doon loo xam ne lu emblématique la, lu ñuy nett lu baree bari. Nga ñëw ñu ci lenn rek ci ay xew-xew yu am bureau Ndar, mel ne bi sëñ bi
Bokk na ci xew-xew yi nga xamee ne xew na ci Ndar, sëriñ Mbàkke Mbuub, mooy ñaari rakka yam fa julli Te ñaari rakka yooyu lu siiw a siiw la.
ñaari rakka yi ñuy màggal. Dëgg la, le 5 Septembre.
Ñaari rakka yooyu ana lan moo ko waral?
18 septembre.
18 septembre, ana lan moo ko waral? Mooy keroog ba sëñ Touba dikkee, ñu war a saytu mbiram. Te boobee kenn ku ci nekk xam ne ne istimaar bi mooy ñi fi ñëwoon coloniser woon nit ñi, dañ leen a jàppoon ba kenn ku ci nekk ñu wutal leen ay numéro yoo xamee ne ci lañ mën a jaar. Te sëriñ bi dafa waxoon lu leer: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. Ba pare bi muy dem, xam nga Olof Njaay day wax lu am solo, day wax ne ku ñime dañu laa dee. Sëñ Tuubaa bi muy dem, yonent bi moo ko wax ne demal, da nga dem ba dikk ci dara du la jot. Wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min adarar summa lahul xaalim si la taxsal xaral. Ndar keroog fa saasee saase, sëñ Tuubaa ba mu ñëwee, lam njëkk a laaj mooy àll leen ma si jaadu ju ma mën a jullee, ni ma ko mën a waxee ñu dégg ko. Fu mu mës a yàgg, Yàlla saa borom moo ko fa yàggal.
Cey.
Dama ne sëñ Tuubaa mooy koo xamee ne mën ngaa wax di njëlbéenug dundam ba jeexug dundam, buñ la laajee lu ko mës a tardeel, bu dee loolu luy tardeel nit la, mooy Yàlla saa borom. Mu julli fa ñaari rakka yoo xamee ne sëñ Abdoulaye Lam.
Cey, booba de bureau ba ko fa dugg sa xel du dem ci julli.
Du dem ci lool.
Leneen ngay xalaat waaye du julli.
Leneen ngay xalaat. Te loolu luy firnde ji mooy dafa am bis boo xamee ne sëñ Touba dafa wowoo mag ñi bañ ñëw, mu ne leen waajal leen ma, dafa am gan goo xamee ne dama koy teeru. Daan ne sëñ Buuna Faal mi daan jàng, jàngal noonu ngay jàngee. Ndeke gan gi mooy maam Cerno. Sëñ Buuna bi mu ñëwee di jàng, maam Cerno ba eggale ko, muy jooy ay xéewal. Sëñ Touba ne ko maam Cerno, ana lan moo waral ngay jooy? Ndax neexiitu baatu kiy jàng nga wala neexiitu waxi ki muy nettali ay waxam ngay jooy? Ne ko kaay ma wax la lu ci gën a yéeme ngir firndeel li nga wax.
Dëgg la.
Ne ku fa mësaan a nekk da nga xalaat leneen lu may julli. Mu ne ko kaay ma wax la lu gën a ci yéeme ci loolu. Mu ñëw, mu ne ko fañ ko doon waxee, kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji dana wax lu koy delloo si, waaye du wax lu ko fay téye.
Wallaay ma la ko.
Daa di laaj, daa di wut laabalaat foofu ba mu laab, mu daal di fay julli ñaari rakka yoo xamee ni Yu yàgg loolu, yu sell lool, yum teewlu lool diggam ak boroomam.
yu yàgg lool.
Bim noppee ci tënk ngir bañ waxtu wi daaj ñu fiy tënk fa saasee saase bañ ko signaloo ne ko weddil lépp loo xamee ne gëmoon nga ko, say gëm-gëm la, say pas-pas la, na nga ko weddi fa saasee saase. Lan la Sëñ Tuubaa wax? Àll leen ma xalima goo xamee ne mësta bind.
Cey.
Maanaam goo xamee ne tubaab mësu koo laal. Te ngeen aal ma fooy goo xamee ne ca laay karmate la may bëgg a bind. Ñu aal ko, xamoo lan la def? Xul huwallahu ahadinillahu samad.
Ndeysaan.
Lam yalit.
Waaye kii moom personnalité waay.
Walam yulat. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Lenn loo xamee ne day delluwaat ci moom amut.
Déedéet.
Benn buur rekk moo fiy jaamu. Jaamu ko di jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lool, te mooy Yàlla. Képp koo dëgmal wala nga jaamu ko ku dut Yàlla saa borom, na la leer ne tardé nga. Moo tax mu daal di wax ne allahu jalla ahadun allahu asamadu allazi badat ulaahu laysa bi walidin walam yulat walam yaxtaj li shay'in man hadaahu lan yulam. Yàlla le kay buul boo xamee ne amul doom, amul nawle, amul ndend. Képp koo xamee ne jaamu na Yàlla saa borom, nee na dootu ko réccu.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. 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 Musawa. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu delloowaat kàddu gi sëñ bi, ndax fi mu toll woon neex na lool, waaye kenn du sëñ Touba.
Déedéet, fit wa ak personnalité ba sëñ Cheikh ñi barab boo nga xam ne ku fa dugg ku ne la ngay tal moom mooy maanaam noo ñibbee sa kër.
Wallaay, waaye Déedéet.
ndax kenn musu faa dem dellu ci sa ñoñ. Mu dugg fa moom di xalaat Yàlla, diggante sëñ Tuubaa ak waggar Yàlla ni mu ko matérialisé ci béréb Ndar, wane ni kat bu Yàlla rek mooy buur te moo jar ragal.
Xam nga sëriñ Cheikh Mbacke, fi mu ne lislaam li muy am am doole, taxawale ko ca barab yañ ko weddee moo gën a miti.
Dëgg la de.
Te loolee li ko waral, ku ko xool ci njëlbeenu yonent bi da nga ko xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay noonam jour bañ ko gënee bañ, bañ ko gënee fitnaal, boobu la gën a mën a wax Yàllaay buur.
Dëgg la.
Dama ne sëñ Tuubaa bi muy wax ne Yàllaay kenn, dale ko ci dëkk bi, demut ba mu metti ca géej ga mu daal di wetti lam doon wax. Yàlla xam ne ne li mu doon wax ne Yàllaay kenn, moom dong nga jar a topp, moom la wax fii ba ni mu demee ci géej gi ba dooleekuwaat.
Il a été constant.
Te loolu sëñ Tuubaa daf ko waxal boppam. Dafa wax ne maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam nga yonent bi Yàlla daf ko wax ne inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Gaa yi nga xamee ne dañuy jaayanteeg yow, Yàlla la ñuy jaayanteel. Ya loxob Yàlla, Yàlla du koy am loxo, waaye kinaaya la ci mi ngi ànd ak ñoom. Yadd loxob Yàlla ma nga ca seen kaw. Sëñ Tuubaa njëkk muy dem la wax ne jaayante naag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ne fuñ ma jaarale du ma ne hu, du ma onk, te danaa ko fa kennal ba ñu xam ne kennal naa Yàlla. Mu daal di wax ne jaayante naag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci jéeri ji njëkk may dem ci géej gi. Nee na bi may nekk ci jéeri ji di ko jaayanteel, nee na garab yaa ngi mu wër, sama mag ñu baax yi wër ma, waaye la ma seere mooy Yàlla rek a fi ne. Baayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Biñ ko yóbboo ci géej gi, soxnaa Jaa, ba muy metti, loolu la waxoon. Dama daa wax ne la ma waxoon ca Mbàkke Baari, waxoon ko ca Mbàkke Bawol, waxoon ko ca Touba, moom laay waxaat fii ci géej gi.
Cey.
Baayaatuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara.
Dëgg la.
Maa ngi jaayante waat moom ci géej gi, waaye ñi ma wër ñëpp ñu safaanu lañ. Kon da ngay gis ne ci Ndar googee sëñ Touba dafa taxawal lislaam.
Dëgg la.
Taxawal lislaam googee, li ma ci bëgg a wax mooy lu leer la. Mooy keroog lii ma lay wax, Duudu Ma Bay moo ko nettali. Nee na keroog lislaam dafa taxaw ci ngir wax ji leer rek, ne ko Ahmadou Bamba, mboolem ñi fi mës a jaar tey jii wax nañ ci loo xamee ne bis buñ ko bàyyee mu jàll danaa reeteet. Xam nga luy reeteet? Mooy danaa yuuxu ba ñëpp dégg ma. Sëñ Tuubaa nee na keroog lislaam bu fekkoon na gone gu ndaw la, nee na laxasu na sama ginnaaw ni gone di laxasoo ci waajuram bu jigéen.
Moom dong moo fi desoon pour sauver ko.
Ne ko Ahmadou Bamba rek dimbali ma, bis boo ma bàyyee danaa leer. Xam nga lan la ko sëñ Tuubaa wax?
Lu mu ko wax?
Dana ko danaa la boot, danaa la rogganti te doo ñàkk dara. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasar yi ba mu ko daf ko wax lu leer. Sëñ Duudu Ma Mbay daan na wax ne mbooleem koo xamee ne ñu ngi lay tudd di wax góor Yàlla, nee na da ngaa war a woddu ji, sëñ Tuubaa rek ka war a takk tubéy.
Wala si buri sëñ Bakk Maaram, dégg naa dëgg de.
Loolu lan moo ko waral?
Cey.
Jàmbaar jam wone woon ca Ndar moom moo tax. Jàmbaar ba fa wone woon diine lislaam taxaw daal di ne ko bis boo ma bàyyee danaa leetal. Moo tax mu daal di wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Nee na diine judu diine lislaam moom laay taxaw di ko leeral, moom laa nekkaloon ca Ndar. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasari yi, ngir li lay wax ne keroog lislaam dafa tumuranke ca birom Ndar, Cheikh Ibrahima Diop almasari yi daf ko wax ne lislaam bu fekkoon jëmm la, nee na daa bég ci yow ba tëjatut gémmiñam, day ŋaa. Ñu ne ko looy ŋaa? Ana loo waral ŋaa gu rëy gi? Mu ne damaa bég ngir ne Ahmadou Bamba bu ma bàyyi woon damay naax saay. Moo tax mu ne ko fa hazihi sunnatul muxtaaru fahiratun fa habi sukrika tuksa minka lan waaraa. Loolu ca Ndar la xewe woon. Moo tax mu wax ne lin mun taxaa wëjjatu xablu fi ndari maa xat kafaaniyal ida kalkadari.
Dëgg la.
Nee na Yàlla saa borom ànd naag moom, ànd ak muntaxaa jublu ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca Ndar, loo xamee ne fegal na ma ay nëx-nëx. Waxut luñ ko naroon a teg ci boppam, l'islam jëñ fa naroon a suul tem dee moo tax muy wax. Te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen sama ginnaaw, na ngeen ma fexe ba sama diine ji fu mu eggul na ngeen fa àgg, donte aaya la. Ballighuuni walaw bi aaya la wax. Jottale leen ma seen sama lislaam ji ba ku yori nopp di dégg na ko dégg, ku yori gët na ko gis. Na ngeen ko symboliser ba ku gis xam ne lislaam.
Mu mel ne Ndar fa lañ décidé, fa lañ ko jugé. Wax ne nag léegi décidé ne dañ koy génne réew mi, dañ koy exilé.
Loolu Loolu it soxna Adja, li lay wan ne dunduk sëñ Touba dafa nuroog dundu yonent bi.
muy étape bu am solo.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay mbokkam sonnee ci moom, ni ma ko mën a waxee sëñ Abdoulaye, dañoo dajaloo.
Dëgg la.
Ne nañ waxtaan seet ci ay mbiram, nii nañ ko génne, ñi ne buñ ko génnee de mbooleem lu mu am ci ay taalibe danañ ko topp bu boobaa, ñi ne nañ ko faat, ñi ne nañ ko tëj. Ñu mujj xam ne buñ ko faatee dees na leen faat. Ñu mujj xam ne kat buñ ko tëjee taalibe yi dañuy fi ñëw te dootu fi jógee. Yonent bi laay wax de. Ñu mujj wax ne nañ ko génne, ñu ne génne gi mooy tani. Moo tax nga dégg Alxuraan ne wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yaqtuluka aw yuxrijuka aw yusbituka wa yamkuru wa yamkurullah wallahu xayru makirin. Yàlla daa wax yonent bi ne ko gaa yi yii la weddi ñi ngi pexe, ñi ne nañ la génne, ñi ne nañ la def leneen, nee lañ ñi ngi pexe, waaye Yàlla leen ëppi pexe. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne pexam Yàlla moo gën Pexem nit ndaxam fa yàllay fexee yàqkat yeggu fa, fa yàllay fexee raw na xel raw na gët, fa muy fale soppeem bañam xandu fa. Looloo dalaat sëñ Tuubaa biñ koy fexeel, ñii dañ ne nañ ko génne. Léegi Yàlla saa borom def ci xelu ñi doon pexe ñu ne nañ ko génne. Xamoo lan la ci sëñ Tuubaa amee? Nee na Yàlla def na ci xolum ña ma doon fexeel ca Ndar ñu ne nañ ma génne. Nee na biñ ma génnee ca laa amee lu kawe déggug saariya. Saariya moom ñëpp xam nañ ko ngir tënk waxtaan wi. Moo tax mu ne wa add xalal ilaahu fi xulubi man tasaababu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ila biladina iya wanaala fiihi fawqa samqi saariya.
Macha Allah.
Nga xam ne kon foofu lañ tàmbalee jëm ak moom Ndakaaru gi ñuy bëgg a wax ba ci biir géej gi, soxnaa Ja.
Laa bëgg nga tënkal ñu ko parce que fi mu ne nii nodd bi la ñuy njëkkanteel.
Macha
Macha Allah.
Macha Allah.
Ndax léegi ñu julli gee tonton, nga tënkal ñu ñetti guddi Ndakaaru yi. Mu nekk yooyu tamit étape bu am solo ci tukki géej gi. Te comme ni ma ko waxee rek, ñu teew fii tey ci Masaalikul Jinaan, mu nekk symbolisme bu doy waar yi tamit.
Soxna Ja, yaa ngi jëm fu doy waar.
Fu tiis. Fu métti.
Yaa ngi jëm fu metti.
Lu métti.
Yaa ngi jëm foo xamee ne mbooleem tolluwaay yi sëñ Tuubaa jaar lañ ko fa def ci ay mettit. Nee na fenn rek laa fay fàttaliku.
Ñu ndëkk.
Bëgg a jël samay bagage, nee na xeex ak ñoom mooy Ndakaaru.
Ay
Ndakaaru, sëñ Tuubaa bi muy jógee Ndar daa tombeek asamaan si di wis ab wis. Te loolu xéewal lay tegtale. Sëñ Tuubaa nee na ba ma egsee booba daa wooroon wooru ngàtt ndax danaa ko tënk balaa ñoo nodd. Booba daa woor wooru ngàtt nga. Nee na bi ma agsee fa saasee saasee néeg bi ñu ma njëkk a dalal dañ ma faa dalal nees tuuti ndawal tubaab ñëw lu jigéen ne ma Ahmadou Bamba kaay wuyu, ma jàpp ne dañ may waajal ngir ak dog. Sëñ Tuubaa nee na ma jug, te sëñ Tuubaa ñaari kaala la doon kaala woo ba ñett. Nee na ba ma ko kaala woo sol samay dalli karbat waaxu yokku samay jéego, daa dina naa ñëw Ndakaaru, daa dina naa ñëw ndogu si, xëy na dogu lañ may woote. Nee na fa saasee saase ba ma ñëwee ndekete dañ maa waajal ab néeg bu bon, néeg boo xamee ne dañ koo natt ca jëmm ja. Xam nga sëñ Tuubaa boo koy misaal ci tuutaay, xoolal sëñ Abdou Xaadir, soo ko gisee rek gis nga tuutaayu sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay.
Noonu la meloon, waaye kattanu biir la yoroon. Nee na bi ma ñëwee ñu waajal ñu daaj may xëcc ba ma ñëw, ki ma xëcc daf maa féete ginnaaw, jàpp sama kaala gi. Xam nga kuñ ne la dalli karbat la daan sol lu mel nii, ñu ne pont bi da koo sar ba mu daj, nañ ko buuxee la. Sëñ Tuubaa nee na ñu jàpp sama lafal kaala ci ginnaaw daal di may bumax tii kaala gi. Nee na ma daweeg puissance bi ma demee ndekete bunt bi dafa am ràbb. Nee na daf maa bënn ba bënn karbat bi ba bënn sama tànk jëm ci biti.
Oh.
Nee na terewumaa teg bopp càmmoñ bi. Nee na ma teg bopp càmmoñ bi, bi ma ko tegee mu bënn ba sar. Nee na ñu delloo bunt bi, te bunt bi noonu la amee woon ay ñaw ko ak lu bon. Sëñ Tuubaa nee na fa saasee saasa sama xel dem ci Alxuraan, dem ci Yàlla. Mu daal di wax ne fa bitu uxayil layla zahrawaani wa Baqara ab zahrawaani Baqara wa Ali Imran fa man ataani min al aarayni wa naarayni. Nee na bañ defee loolu fa saasee saase sama xel daa dem ci Baqara ak Ali Imran. Nee na ma daal di kabbar, mënta sëgg mënta def dara, waaye julli na ci xelam julli gu mat sëkk. Nee na ñoo ma teree fegal gàcce gi. Nee na fa saasee saase néeg ba dafa mel ni lu yaatu ci man.
Waaw waaw.
Soxna Jaar, li tax ndey ju baax ma ta wutal la nit dafa am solo. Keroog soxna Jaaraa ko fa fekk.
Wallaay maam Jaara.
Ne ko na nga muñ, da ngaa jaayante woon ba nga feeñee jamono, da nga liggéeyal yonent bi liggéey boo xamee ne dee su ko tudd di tudd keneen ku may yow. Xadamtuhu bi xidamin laa saaniya laxaa minal xidami laysat faaniya laysat continuité la. Li fekk addunaa ngi am, asamaan di ñu tiim ñuy dox ci kaw suuf du dog.
Déedéet.
Moo tax mu ne danaa ko liggéeyal liggéey boo xamee ne boo tuddee yonent bi sa xel ci man rek lay dem. Moo tax sëñ Tuubaa ne iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa subuta taarat ilal jihaadi bil armahi nafsi walakin zabba anil maahi.
Dëgg la. Dëgg la.
Saa su ma fàttalikoon ñaari dugal ñaari guddee Ndakaaru, neen damay bëgg a jël samay jaasi, bëgg a jël samay goro, woor samay taalibe ne leen nañ songu tubaab bi.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Waaye soxna Jaara moo ko daan nekk ca wetam wa naan ko dalal, yaa jaayante woon te bu la Yàlla fayee da nga bég. Moo tax nga dégg woykat ba naan nee na keroog gis na fa suñ maam Jaara mu di ko naax te di ko dolli Jaara.
Di ko dolli daara. Ndeysaan.
Kon Ndakaaroo ngi noonu. Moo tax gis nga li teraanga di fi bari, luñ fi dund ci ay coono, liggéeykat yi xam nañ loolu.
Wallaay.
Luñ fi am fii lañ koy fayee location, jënde ko lekk, faye comme naan.
Dëgg la, dëgg la.
Fitna
Dëgg la.
Ndax sëñ bi dafay sonn.
yi fi sëñ Tuubaa
Sëñ bi dafay sonn ñetti guddi Ndakaar yi, nee na bu ko xalaatee xelam
fitna yi fi sëñ Tuubaa dajoon la,
Ah.
day dem ci fab fetal jihaad.
Wallahi.
Ndax metti, ndax tar.
Ndax méttit moo ko.
Dafa mel ne tartar yooyu dafa topp Ndakaaru ba léegi.
dafa topp Ndakaaru ba jonni tey
Ndakaaru metti na, lu yaas bi seer na, nit ñaa ngi bëgg a dee, dund gi metti na.
sonn rek daw fitna rek suba ba ngoon nga dem tëddi boo xëyaan newoon ca loolu.
Wa mais waaye nag sëñ Cheikh, ku ñu tëjoon ci 6 mètres, tey nga am 6 hectares.
Ah. Ah.
Bu ñu noddee réew mi di yëngu.
Ah.
Tooñ nañ ko tooñal bi ko suñu borom fay na ko fayul ko.
Wallaay.
Waaye maa ngi la ci xam lu gën a garaaw, néewut ne ci néeg boobu rek lañ ko waajaloon. Mbaa xam ngeen ne soxnaa Jaa mag ñi toppoon nañ sëñ Tuubaa ba Ndakaaru.
Ah.
Waaw waaw, ba Ndakaaru, te ke leen jiite woon mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ah.
Keroog bi saxaar bi
Lamp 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 lamp.
Lamp baabu muridina.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw waaw.
Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, na ñëpp def ni ñu màggal Serigne Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall. Baxdaad ba dem Faas, amoo fa yow maas. Fall yaa di ab raas, ku jaar ci yow gis Cheikh Ibrahima Fall. Matal nga say naal, jafal nga fi ay taal, ceeñeer yi salfaal bay gindi waa mbos. Cheikh Ibrahima Fall textoo ni ñaq ku tim bi saq yàqoo sa bàq say toola am tos. Cheikh Ibrahima Fall jëfal te ruuroo, jubal te dooroo, jam nga te diiroo, jaw fal faradis. Cheikh Ibrahima Fall wéeral sa xandoor, tëddal bayandool, defal nga sa boor kenn mënu laa xat.
Noonu tonton, waxtu wi nag moo ñu tënk, neex na lool, fi ñu nekkoon baax na lool, waaye waxtu wi moo ñu tënk. Kon nag ñu tàggoo rek te fas yéene koy yeggale ci beneen épisode.
Tàggoo rek Adja, jërëjëfati. Di santaat borom bi subhanahu wa taala, di julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Fii sunu waxtaankat bi, borom xam-xam bi daanale, dafa doon lu tiis, muy nattu yu tar. Boo xoolee li cheikh bi daj fii ci Ndakaaru, nga xam ne sëñ Touba kenn la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag loolu li ko may mooy li mu kenn ni mu kennale borom bi. Te ñun ñëpp nag noonu lañ ko war a kennale moom Cheikhul Khadim. Mu nekkoon nag waxtaan wu am solo.
Dëgg la.
Waaye lu jiw jeexul rek jógu fa.
Waaw, lu jiw a jeexul jógu fa. Badiane, sant nañ la bu baax a baax, waxtu wee ñu tënk, waaye nag dañ koy yeggale rek Touba, dañuy dajewaat Touba incha allah rabbi, yàlla nañ fa yàlla yóbbu.
Jërëjëf soxna Adja Sy, noo ngi sant bu baax, di la sant, di jaay sant suñu baay Cheikh Abdoulahi Lam, Sëriñ Mbacke ak sëñ Cheikh Ibrahima mi nga xamee ne moo doon yëkkati turu yàlla wi. Di leen jéggalu bu baax nag, ndax mu mel ni Seydina Omar Diagne Asadul Xadim moo tax ñu teew fi. Te sànq lañ ko yëg, kon bett nañu, saa baay xam na ci dara. Kon nag lépp lu ci jaar yoon noo ngi koy sant yàlla, lépp lu ci dëng ñoo ngi koy jéggalu bu baax. Tey nuyu Cheikh Moustapha mais nga xamee ne sama rakk la, moom ma déggee fii rek la ñëw. Kon noo ngi leen di sant tey am mbégte ci waa Sen TV gépp.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Mbacke, ñu tàggatoo.
Waaw, sant rek, di jox nit ñi rendez-vous incha allah bis bu nekk rek ci waaj feeg ñuy dem ci bis bi incha allah rabbi. Sen TV dañuy ay plateau yu am solo yu mel nii ak borom xam-xam yu am solo, ñu waxtaane sëriñ bi fi mu jaar, ndax sëñ bi kat dem bi njariñ la, dikk bi njariñ la. Waaye sëriñ bi ku mu neex ku mu naqari ñëpp a ngi ci béggee. Maa ngi ziar ba sama papa la Abdoulaye Alaaji Mbay Peex, di ziar Mouhamed Mbaye yaa Seyda, tout le desk Oustaz Omar Sagnane, ak di sant techniciens yi baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal nu àgg ci màggal gi jàmm, day ca ngërëm Cheikhul Khadim. Émission maa ngi ko may ajaratu moom i Kebe.
Macha allah, cant gi nag moom mënuñoo pare te duñu sant yi tamit ñi nga xam ne ñoo ci jàpp. Ah, bu liñ naan bu lëkk lekkee alom na ko gëlëmee coy. Ñu may sant nag maam Babacar Couture, ah Maguette Fall sama rakk jooju moo ci jàpp, macha allah. Elle est aux HLM Grand Yoff, le numéro 77 646 66 06, maam Babacar Couture. Di sant itam Alima Coiffure, macha allah, moo jàpp ci musóor yi rafet yi, coiffure yu rafet yi, maquillage bu rafet bi. Ah, defar na ba mu baax tonton. Alima Coiffure mu ngi noonu, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Elle est au 77 02 74 57. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, waaye di sant yi tamit kër Ndindi Kër Galas, Marianne Mendy, kooku nga xam ne partenaire de longue date la, ànd ak Sen TV depuis ca moom yi, macha allah, yàlla na yàlla na yàlla na xippee aljanay firdawsi. Wallaay billaay, mooy njaagob sëñ Fallou, mu accompagner ñu, continuer di ñu accompagner, ku am kóllëre, macha allah. Marianne Mendy, Ndindi Kër Galas, tissu yu rafet yi, dentelle de Calais, tissu yu rafet yi fa la amee, tissu yu chic yi fa la am. Kon nag Cheikh Mbacke, direction Karak, Ndindi Kër Galas, mu ngi noonu, ñoo jàkkaarloo. Sëñ bi, sant nañ la bu baax, Lamp Babul Mouridina, sant nañ la, kontaan nañ tamit ci sa teewaay, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf. Ginnaaw bañ ñaanalaatee rek sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ko, di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall. Sama nuyoo xanaa dama koy tënk rek, di nuyu waa Poroxaan gële, di si jiital sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan mu sëñ Moustapha Basiiru nga xam ne ñun moo ñu yar, njabootu boppam gi. Buñ ci tuddee sëñ Cheikh Astou Fall ak sëñ Xaadim ak soxna Ami Mbàkke, danañ yóbbaaleel mboolem waa Poroxaan yëpp. Di ziare waa Touba Jaxaay ga ñu jógee, di si jiital sëriñ Mbay Mbàkke, sëñ Masamba ak sëriñ Cheikh Jenn ak sëriñ Basiiru Buso. Ñoom ñooñu la ñu dëkkal, waaye di ñu baax, di mbàkke mbàkke yoo xam ne ñun luñ xewle rek ñoo ciy jiitu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu soxna Salma Fall mais Nga xam ne moom soxna su Baye Moussa la.
Macha Allah.
Waaye oto bi léegi-léegi fu ma jëm rek, waaw, soxna su Moussa Kalaam, nga xam ne lii lépp bu amee rek mooma ci koor gi la ma booleeg Cheikh Mbacke ba tey jii kóllëre gi dox.
Macha Allah.